Nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga. Loolu mbindum Sëriñ Musaa Ka la. Ndax waajuram Sëriñ Ousmane Ka dafa nekkoon fóore, nekkoon koo xam ni daaraam kilifa yu ñu xam ci Sénégal dañ fa bàyyi ko te daan fa jànge ba génn dem di jàngale ji, moom Sëriñ Ousmane Ka. Boo nee Sëriñ Moussa Ka nag, da nga ni Sëriñ Ousmane Ka, waaye da nga wax soxna Xafsa Sekk. Nga xam ni kon ni mu bokkee ak Cheikhul Khadim, boo nee soxna Xafsa Sekk, doomi soxna Astu Mbàkke mu maam Abdu, maam Abdu Mbàkke, maam Abdu mu maam Maharam. Kon noonu ci genn wet gi noonu la bokke ci Seexul Xadim, dafa bokk ci maaram. Su la neexee tamit nga ni soxna Xafsa Sekk, soxna Xafsa Sekk mi Ahmadu Sekk Tafsir, doomi soxna Seynabu Mbàkke mu maam Maharam. Moo tax woyoon na ko te bu yàgg, wane ni lu leer ni bokke Seexul Xadim.